Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الولي. نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ngi ñaanal xalifa général yépp, sunu Borom bàyyi leen fi barke Alquranu Karim. Waaye ñi ngi ñaanal nag Sëriñ mu Jóob Samb, xalifa Sëriñ Isa Samb, Yàlla bàyyi ko fi barke Alquranu Karim, mu yàgg jiite ay rakkam. Yéen a ngi ci seen émission bu mag boobu, waaye seen émission bu am solo boobu nag muy émission fajum cosaan. Fii nag ci rond point case ba ci cité Amo 2, di fi fekk si nag sëriñ bu mag, waaye sëriñ bu baax, sëriñ bu tedd, sëriñ bu sell, ñëpp naw ko nag ngir xam-xamam, waaye ngir yaram, waaye ngir daram, muy Sëriñ Babacar Diop, Touba Tawfekh Santé. Kon nag duma guddal, dama koy bàyyi kàddu gi. Bismillah, sëriñ bi.
Aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma inni asaluka bi anna laka alhamdu, laa ilaha illa anta almanaanu, yaa badi samawati wal ardi, yaa jaayu karaam, yaa xayu yaa xayum, anni ashhadu annaka antal wahidu ahadu samadu lazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Asaluka alxafwa wal xaafiya. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka majid, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di leen delloo ziar, di leen dalal bu baax, di leen wax ahlan wa sahlan.
Ku dégg sëñ bi ni mu nuyoo nag, da ngay xam ne nuyoo borom xam-xam la, macha Allah. Kon nag duñu guddal, waaye tamit duñu présenté sëriñ Babacar, ndax ku nekk xam na ko ci seen site bu mag bii di Alhamdulilah TV. Kon damay ñëw rek ci question yi nga xam ne nag wax dëgg fa la nit ñee ko bind di ñu ko laaj, ni ñu nag boo leen demee na ngeen ñu ko laajal sëñ bi, ndax daal jaaxle nañ ci bu baax a baax a baax. Mu mel ne lu ñuy wax am doom, parce que doom léegi da ngay gis koo xam ne sëy na 10 ans, sëy na 15 ans, waaye mënut a fexe nag ba am doom. Loolu nag nekk lu métti, waaye nag da ngay dégg daa ay gaaf, daa nangam, daa nangam, ki fi mujjee si sax am na doom, muus mi ci kër gi sax am na doom. Nga xam ne nag ku jigéen ki day dëkk jooy, dëkk jaaxle, fu nekk mu dugg fa. Sëñ Babacar Diop, léegi nag kooku nga xam ne amul doom, boo ñu doon wax fan ngay jaar ak moom, fan ngay jaar ak moom?
Laaj nga laaj bu am solo ci wàllu am doom. Damay faral di wax ne sëy yi bu dee 100, 95, li tax amuñu doom, ci góor ñi la, waaye du ci jigéen ñi. Jigéen ñi moom dañuy ëmb. Góor ñi ñooy jur. Bañ a ko jigéen buy wasin, bu amee doom sax dañ naan dafa wasin. Ndax maanaam dafa ëmb. La mu ëmb nag,
Dañ ko caa def.
Dañ ko caa def. Waaw, def def la. Léegi def def boobu nag, góor ci góor lay jógee. Ndax góor su fekkee mànni moom normalul, du mën a am doom. Ndax bëri na yu bëri yu dalee góor rek, day waral du mën a am doom. Nga xam ne boobaa bokk na ci su seeyee da ngay gis mànni moom day tuuruwaat. Maanaam bu seeyee ba ànd ak jabaram, jabar ji bu jógee di raxasu lépp tuuruwaat. Wala jabar ji fu mu toll day am ay retard. Wala jabar ji fu mu toll day am ay infection. Parce que mànni bu normal bu fa nekkee tuuti day gis wala ñaan dañuy dee, bu ñu dee, bu ñu dee génn dañuy perte blanche. Wala fu ñu toll seen jabar day am ay avortement.
Avortement.
Fekk loolu li koy def mooy mànni bi moo normal. Góor ñu bëri am nañ loolu ñuy wax varicocèle, xamuñu ko. Buñ ko amee nag day rey wala njaan, def leen ay malformation yi, seen bopp yi dagg, yi seen genn yi dagg. Góor ñu bëri am nañ infection, xamuñu ko. Tey dafay waral ñàkk am doom. Góor ñu bëri hémorroïde bu yàgg ci ñoom tax na seen wala njaan dem ba manqué. Góor ñu bëri
Ndoxum siti.
Ndoxum siti bi moo leen ko def. Góor ñu bëri diabète moo leen ko def. Am na ñoo xam ne sax xale yu ndaw lañ, nga gis leen ñoom impuissance, fekk ne dañoo feebar. Waaye xale du impuissant. Léegi nag tey seen sëy normal, ñu mën a sëy normal, suba du normal. Fekk la koy def, mànni bi moo normalul. Sa mànni bu normalul mooy waral ngay sëy tuutee génn, wala parfois nga sëy doo mën a am érection, doo am bànneex fu mu jóg. Bu sa xel nekkee tam plaisir bu fi nekk. Sa xel mën na ci nekk mais doo am plaisir, fekk sperme bi moo doyul. Yooyu yëpp feebaru mànni bi moo koy def.
Ñun dañoo yàgg yàgg gis boo laajtee doom rek nga ne ku ñëw ci man nangam nangam, mais boo déggee ni mu ko yaatale da ngay xam ne kii li muy wax ku ko xam la bu baax a baax a baax. Kon góor dafa war a faju, sëñ bi, ci ni ma déggee jigéen tamit dafa war a faju.
Wàllu am doom moom, jigéen ñi buñ dee faju nañu ànd ak seen borom kër. Seen borom kër jàppale leen. Jigéen ñoom ñoo ciy loru, ndax heure bu ñàkk doom amee rek ñoom lañ koy ji, ñoom ñooy sonn di dem ci Sëriñ si. Di dem ci xàmb yi, di dem ci tuur yi. Ñu leen di reyloo ay bëy. Di leen suuruloo. Te loolu sax day am ba mujj mën na indi danger ndaw si. Ndax sëriñ sëpp yemuñu, am na ñoo xam ne jubuñu te lañ yor ay pexe la. Nit mën naa dem ci jigéen, mën naa dem ci ñoom di faju, ñu gëlëmal ko ba àgg ci. Bu ko defee ëmb sax mën na faa juddoo, ñu ne diw moo kii moo ëmbal, fekk ëmbalul. Sëriñ baa ëmbal. Loolu moo tax képp ku fi am soxna, bu fekkee day faju, yow mi borom kër nu nga ko dimbali nga naan faju.
Kon nag góor ñi, doom nag du ci ku jigéen kese waaye du ko góor kese, kon ñoom ñaar ñëpp daal ñoo war a ànd ci fajkat bi. Sëñ bi nag mu mel ne nag laaj bi dañu ko yóbbante, ñu bari dañu ko laaj. Da ngay gis ku tabax këram ba mu yegg waaye sax du ca mën a dëkk ndax rab, waaye nga gis koo xam ne këram mënu caa teg benn birig ndax rab. Nga gis kër goo xam ne xale yi dañuy feebar fu nu toll, mag nga di feebar fu nu toll, ñii di daan rab, ñii di crise, te li ko waral rek mooy rab. Sëñ bi loolu noonu lan moo ciy pexe?
Laaj nga laaj boo xam ne moom nit ñi ñoo ngi koy laaj jamono bu nekk. Wala moo ngi sonal nit ñi jamono bu nekk. Muy loolu ñu wax rab. Rab kër yu bari nit tabax na ko, dëkk bu fa rab yi dëkkee ko. Buñ ko dëkkee nag, du ñu bëgg nit ki dëkk fa. Dana ñëw gàllankoor ko ci alalam, wala cim xelam, wala ci yaramam, wala ci njabootam. Nga xam ne boo tàmbalee di ko tabax, loo fa loo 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 am ba àggale ko dootu mën a daje. Loo yor rek, maanaam mu yàqu. Loo yor mu yàqu. Danay waral tam nit ki buy tabax ba dem ba nga xam ne kër gi pare na, su fa dëkkee balaa mu mat weer sax boroom kër ga faatu. Wala bu tabaxee ba kër ga àgg, bu fa nit ñi dëkkee duñu wér. Maanaam duñu wér. Jur yi dañuy dee. Boo fa yaree xar mu dee. Boo fa yaree bëy mu dee. Boo fa yaree ginaar mu dee. Fekk rab bi ñoo koy def. Boo fa dëkkee itam, sa njaboot duñ nekk ci jàmm, fu ñu toll dañu am fitna. Bu ñu fekkee ne amuñu ay tawatu yaram, dañu am tawatu xel wala jaxasoo ba nga xam ne fu ñu toll dañuy xuloo seen biir.
Kon loolu lépp rab dana ko def ci kër.
Waaw, loolu rab moo koy def ci kër. Bu ko defee, boroom kër gi nga xam ne moom kër gi day dem sax ba dépense bu mu xëy joxe ko ci kër dootu ko am.
Ah sëñ bi, kon rab dana def loolu ci kër.
Waaw, rab day def loolu ci kër. Ndax rab kër gu mu nekk, rab bu bon. Maanaam bu ñu waxee rab mooy bon bi. Bu baaxee nañ naan jinne ju baax la. Kër gu mu nekk, kër googu day ñàkk barke. Nit ñi fa nekk dëkk ñàkk barke. Waaw, seen lépp day jafe.
Kon nag foofu suma ni ma dégg sëñ bi, kon ndekete nit dana tabax kër ba mu yegg sax fekk ne di ñàkk dépasse, dina ci ay coono, dina ci ay tolof tolof, fekk ne loolu rab a ko def.
Waaw, loolu lu gën a bëri su amee, rab moo koy def. Wala kër ga am yàq. Maanaam laata nga fay dëkk nit ñaa suufu la. Def fa ay liggéey. Kër ga yàq am fa.
Macha Allah. Waaye sëñ bi, ñooñu nag boo leen doon dimbali nag, nga xam ne nag wax dëgg fa da nga gis ku tabax këram ba mu yegg, waaye danaan la man de bëgg naa tuxu waaye mu du ma mën a tuxu. Nga xam ne am na ñoo xam ne tabax nañ kër sax ba mu yegg, waaye nag bala ñoo départ bay ñëw di ko xool si sax suñu borom moom leen, mu nekk lu tiis waaye nekk tamit lu jaaxle. Léegi sëñ bi, ñooñu nag boo leen doon dimbali, ci lan nga leen di dimbalee?
Alxuraan de moom bàyyi kii, maanaam baaxee nañu secret yu bari ci loolu. Mu ne nii képp koo xam ne nii loolu yaa ngi ko amee mu nekk gàllankoor ci yow. Am na cuuraay yoo xam ne bu ñu la ko joxee nga di ko fa taal, rab dana génn. Am na lu ñu loo xam ne tam bu ñu la ko joxee nga di ko fa suy, rab dana fa génn. Incha allahu taala.
Ah macha Allah. Waaye nag bu ñu ci bëggoon am ay ñaan nag, ngir am na ñoo xam ne xëy na duñ mën a jote ci yow wala duñ mën a agsi ci yow, ñooñu noonu boo leen doon baaxee ay ñaan tamit, loo leen di ñaan?
Waaw, képp koo xam ne am na gàllankoor googu te Yàlla mayu ko moyen mu mën fee ñëw, lañ koy baaxee day bind sóortu Yaasin. Su noppee bind asmaaw taxlil. Su noppee bind karaafil. Su noppee bind xam suuna xaaf. Def ko juróomi téere. Bu ci nekk nag da koy bind sept fois.
Sept fois.
Léegi def.
Même bu ko mënta bind, mën nañ ko ko bindal.
Waaw, maanaam day def coin bu nekk ci kër gi mu def fa benn. Suul ko fa. Ci digg kër itam mu suul ko fa. Incha allah bu dee rab la, dana fa jóge.
Macha Allah, macha Allah. Sànq maa ngi doon dégg sax nga am sóoratu booy joxe wàlle tamit ci ne ko fay jàng.
Waaw, sóoratu Baqara. Nit ki di ko jàng juróom-ñaar. Si juróom-ñaari semaine. Semaine bu nekk mu jàng juróom-ñaar, su paree def ko ci, maanaam def ko ci ndox. Sotti ko ci Kër gi. Ñeenti coin kër gi ak ci digg bi. Def ko nag juróom-ñaari dimanche yu maanaam yu tegaloo.
Nag askan wi rek ñoo ko fi bàyyi, ndax wax dëgg fa la ñaan la yu am solo yoo xam ne daf koy joxe di ko maye gratuit. Kon nag yow mi nga xam ne nag da ngay laajte numéro sëñ bi, jëlal numéro yi: 77 755 24 24, 77 755 24 24, 77 864 25 89, 77 864 25 89. Sëriñ Babacar Diop, Touba Tawfekh Santé, nekk fii nag ci cité Amo 2. Macha Allah, dégg ngeen lim leeral ci rab bu baax a baax a baax. Waaye sëñ bi tamit, rab buy dugg nit, ci yan anam la koy duggee?
Waaw, rab moom bu dee dugg nit, am na rab yoo xam ne dañuy bëgg nit ki rek, comme ni góor di gisee jigéen rek bëgg ko. Dañuy gis nit rek bëgg ko. Daal di koy dogaale, topp ko, ndax rab xam mën naa nekk ngelaw moo tax dugg nit ki. Bu ko defee nag, li muy njëkk a def, da koy ñaawloo njort. Day tax fitam di dem. Ay xalaatam di bëri. Te du xalaat mukk lu baax, lu ñaaw rek. Parfois muy xalaat deret rek. Fu mu toll di mel ni dañuy tuur deret ci kanamam. Wala fu mu toll di mel ni dafay gis accident bu war a ñëw. Wala fu mu toll day mel ni dañ koy bëgg a jëm paaka. Xam nga
Léeg-léeg sax am ñuy gént gént yu ñaaw.
Waaw.
Loolu rek rab dana ko def.
Waaw, am ñoo xam ne daf leen di géntuloo ñuy sëy ak seen koo xam ne daf leen xaram. Ñuy sëy ak moom. Ba mujj sax soo moytul, mën nañ ko def réalité. Dem ba koo xam ne dafa bokk ak moom, bëgg ko àgg ba bëgg koo sëyee. Fekk géntuloo ñu dem ba mu nar a nekk réalité. Ndax rab moom yooyu yëpp, pexe yooyu mën na koo def nit. Wala ñu bari ñu ngi masturbation bu méttee métti. Te du sago. Du seen sago. Am na bu ñu ko defee pare sax dañuy jooy ndax bëgguñu ko def. Fekk rab moo leen koy def loo. Am ñoo xam ne daf leen di yóbbu ci ñu gaaw a fàtte. Te it lu ñu yor du taxaw. Bu ñu yoroon léegi million seen poche, balaa suba dañuy ñàkk.
Danaa ñëw ci question boobu, ñooñu nga xam ne seen loxo dafa bënn.
Fekk rab da koy def. Wala fàtte boo xam ne maanaam mën nañu teg fii léegi dara, rab bi da koy jël yóbbu ko, dañuy wër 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 ba sonn. Nga xam dañ koy dëkkee. Maanaam lu ñu teg duñ ko gis, fekk rab bi koy yóbbu.
Kon foofu ni ma dégg sëñ bi, am na ñuy def lu bon sax te rab ci boppam moo leen koy def loo.
Waaw, am na ñu bëri ñoo xam ne lañ nekkee ci lu bon. Am na ñoo xam ne fi ne seen doom yi ngi tux yàmba, tux mu metti. Fekk rab moo leen ciy xiir.
Fekk na du seen sago.
Waaw, bu ko defee ñooñu boo leen tàqaleeg tuxum bon bi te fajoo rab bi du dañ. Gis ñoo xam ne dañ naan diw de yóbbu naa wax ci diw. Kooku ku mu mës a jox dara, bu dee wàllu tux bon da koy bàyyi, waaye man sama doom yóbbu naa ko fa, waaye mun ko bàyyi. Fekk sa doom jooju xëy na rab bi moom moo ko kii, moo koy tuxloo bon. Wala moo koy naanloo sàngara, wala mooy tax du toog ci kër gi.
Macha Allah, macha Allah. Léegi sëñ bi nag, ku ñëw ci foofu, ci fan ngay jaar ak moom?
Waaw, xam nga ñaan moom kenn ku ci nekk ak mbiram. Ndax nit ñi dañoo wute tabiya. Am ñoo xam ne seen tabiya naar yu la. Am ñoo xam ne turaabi yu la. Am ñoo xam ne xawaa yu la. Am ñoo xam ne maa yu la. Bu ko defee kenn ku ci nekk di nga xam ne kat kii fii nga war a jaar ak moom ngir am résultat. Am na ñoo xam ne sax sarax nga leen digal. Ñu def sarax boobu rek, suñu bopp génn leen ci jafe-jafe boobu.
Ah, macha Allah, macha Allah. Ku dégg noonu sëñ bi leeral nag, da ngay xam ne leeral na lu ama am solo, ndax wax dëgg fa la néewaan na nga dem ci sëriñ mu leeral lu mel ne turabiyun, hawaiyun, maiyun ak naariyun, nga gis ni mu ko leerale. Kon ku nekk tamit boo koy faj am na méthode boo war a jaar ak moom. Laaj bi nag waa WhatsApp bi ñu ko yóbbante, ndax dañuy laaj ndax sëñ bi dana seet, ndax sëñ bi dana listixaar. Ñu bari nag duñu ko laaj, ndax nit ñun kat dañ koy dégg ci ay produit kese, waaye listixaar ak seet nag duñ ko ci dégg. Sëñ bi, est-ce que da nga listixaar?
Waaw, xam nga li nga laaj ni moom ñu bari sax dafay ñëw seen bopp, ndax dañuy gis ne ma dama favoriser faj ba mu ëpp. Ak itam damay defar ay produits ndax dama bëgg. Ndax man lu ma nekk nekk sëriñu ñaankat, ñaan rek dama naan du métier. Sëriñ da nga war yor ay tool, wala def commerce, wala di bay, wala daal am loo xam ne da nga ci def sa alal. Mais su ne tey looy liggéey nga ne ab ñaankat la, loolu dafa rusul daal. Maanaam loolu du maanaam ñaan du métier. Loo moom xam-xam nga boole ko dara di ko def, day gën a barkeel. Te dama naan sëriñ sépp, sëriñ si ñaan ñaan yëpp, kenn ku si nekk boo créé woon benn produit wala créé dara, day dem ba dëkk bi bekkoor dafay jóge, ñëpp am liggéey. Loolu moo tax ñun boo xoolee ñu bëri sax dañuy yaakaar ne wàllu lasraar du suñu domaine, fekk ne moom lañu njëkkee ci faj bi. Ñu xam dëggantaan njëkk moom la ñu xamee.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla ñu xamee ak lu jëm ci wàllu lasraar. Li nga laaj noonu ci wàllu Listixaar, ñun nit danañu woo sax laata mu daana dana xam mbiram yëpp te duñ ko laaj.
listixaar.
Nit dam dana woote, maanaam Ñu ne la woote waatal suba, jox ñu sa turu ndey, sa turu baay ak sa yaat. Nga woote waat ci ëllëg sa, maanaam li sa programme yëpp dañ la koy wax comme nu mu tëddee.
Ah, macha Allah, macha Allah. Yéen ñi ko doon laaj nag, ndax dafay bari ñu am ci lu ñuy dugg, waaye dañ ciy bëgg a xam lu leer. Ñiy dugg ci néegu sëy, ñi jënd oto, ñi jënd kër, ku ci nekk it daf koy bëgg a seet, bëgg ci xam lu ko leer. Kon nag sëriñ bi, yéen ñi ma ko doon laaj nag, sëriñ bi leeral na leen ko bu baax a baax a baax. Boo wootee ci numéro bi rek, incha Allah rabbi, boo joxee sa tur yaay, joxe sa tur, incha Allah dana la leeral bu baax a baax a baax. Kon dama leen di fàttaliwaat numéro yi rek: 77 755 24 24, 77 864 25 89. Sëriñ Babacar Diop, Touba Tawfekh Santé, nekk fii ci rond-point Case ba ci cité Amo 2. Kon nag sëñ bi, ba tey lii tamit laaj la boo xam ne tamit dañ ma ko yóbbante, parce que ndaw yu bari yaa ngi gis ñu ngi songu gaal gi, ñii ñu ngi dee ci gaal gi, te ñëpp koo ci laaj rek danaan la damaa bëgg a jëli fa dara ngir dimbalee ko samay waajur, dimbalee ko samay mbokk. Nga xam ne kon ñi dem xaru taxu leen a jóg, bëgg a dee ci gaal gi taxu leen a jóg. Ñooñu noonu bu ñu ñëwoon ci yow, est-ce que doo leen mën a jàppale ñu mën a tukki tukki bu yomb te duñ jaar ci géej gi?
Waaw, tukki moom képp koo xam ne moom ñu ci ñaan daan xool ndax mbiram lam di mbiram. Ndax am na ñoo xam ne tukki du seen mbir. Bu ñu tukkee itam duñ fa amee dara, wala bu ñu tukkee maanaam duñ gudd fan. Am ñoo xam ne bu ñu tukki woon tey dañuy dëkkee feebar ba keroog ñu ñibbisi. Kon ki bëgg a tukki na xam ndax tukki mbiram la am déet ba noppi. Bu ko defee bu dee mbiram la nag, ñun liñ la ciy jox.
Kon daal foofu bu ma déggee mooy am na ñoo xam ne tukki du seen mbir.
Waaw, am na ñoo xam ne tukki du seen mbir. Bu ñu tukki woon tey, borom rab du tukki. Borom rab du jéggi ndox. Boo ko defee rek da ngay gis ne boo àggee mën ngaa dem sa bopp tur wëlbatiku.
Parce que ci gaal gi da ngay dégg ñi ci dem dañuy wax ni da ngay jékki-jékki sax dégg ku ne sànni leen ma ci dex gi, sànni leen ma ci géej gi, sànni leen ma.
Waaw, maanaam loolu yëpp kenn ku nekk dafa am tabia, dafa am fu mu bokk, am lu gën ci moom. Waaw, am na ñoo xam ne moom tukki du seen mbir. Mais ki nga xam ne moom mbiram la, ñun buñ ko ci joxee liñ ko ciy jox, ñaanal ko ci rek dina yomb, te bu demee itam dana am.
Ah, macha Allah, macha Allah. Sëriñ bi nag bari na question yu la war a laaj. Damay def benn parenthèse ci leeral rek ci lim xam le ci sëriñ liggéey ñaankat kese du liggéey. Loolu tamit dafa laaj déggin. Waxewu ko pour du liggéey, waaye daf ko waxee nag pour am na ñoo xam ne ñàkk am liggéey nag dana waral lu ñu jël ko. Fekk na lii sax du seen domaine, waaye comme moom rek lañ am, dañ naan lu boo ma defalee lu baax ma def ko, boo ma defalee lu bon tamit ma def ko ndax xaalis. Kon tamit foofu lay waxee, waaye nag ñu dégg ko tamit noonu, nga xam ne tamit ñaankat bi ci li mu wax war naa tamit créer ay employés, ndax ku ñëw fii ci Touba Tawfekh Santé da nga gis bari na personnel boo xam ne sëriñ bi mi ngi leen jël di leen fay, nga xam ne kii jaadute ci président sax recevoir ko ngir li nga xam ne mooy économie réew mi mi ngi koy dundal bu baax a baax a baax. Kon foofu la waxee, ñu dégg ko foofu incha Allah. Kon nag sëriñ bi du ñu guddal, ndax cameraman bi mi ngi wax ni ma lim ñu cërale woon ci waxtu jeex na, waaye nag am na question yu bari yoo xam ne war naa la ko laaj, lu mel ne jigéen ñi bëgg borom kër ñu ngi ma ci sonal, waaye tamit góor ñi bëgg soxna tamit ñu ngi ma ci sonal, waaye ñan yàgg Europe nag am fa ay 5 ans, ñi am fa 10 ans, bëgg ay kayit mu jafe leen, ña ngi ma koy wax. Waaye ñi nga xam ne tamit dañoo yore place, ñu ngi wax di yóbbante seen i question. Bari na ay question yoo xam ne daal sëriñ bi yóbbante nañu ko ci yow. Xam naa kon beneen émission rek incha Allah sëriñ bi dana ko leeral bu baax a baax. Kon dama lay bàyyi rek sa kàddu gu mujj, sëriñ bi.
Kàddu gu mujj gi mooy Sénégal moom benn bopp la. Kenn mënu ko xar ñaan. Li ñuy ñaan Yàlla def ko ci dëkk bi mooy jàmm. Nit ñi wér, nit ñi mucc, nit ñi am ak dal. Mboolem nattu Yàlla wàcc fii ci àdduna bi, Yàlla jëlee ko fi mu jeex fi. Mboolem tam jaxasa jafe-jafe yi nekk ci réew mi ak yëngatu yi yëpp mu Yàlla na Yàlla def ci jàmm. Dëkk bi dañ koo bokk. Kenn ku nekk am ci wàll. Kon loo xam ne dañ koo bokk te mënuñu ko séddoo, rafetal mooy li ci war. Nga defee kenn ku nekk xam ne dëkk bi moomu ko. Lu ñu bokk la. Ñëpp yem ci nag. Kenn ëppalewu ci kenn. Ñëpp ci yem. Bu ko defee nañu rafetal jikko yi. Kenn ku nekk respecté sa morom. Kenn bañ a jàpp ne moo gën sa morom. Waaw, wërsëg nag yemul. Waaye ëpp ni ki wërsëg du caaga ne da nga ko war a teg tànk wala da nga ko war a woo kii war nañ ko ëppalee. Waaw, fi ne ñëpp ay citoyen lañ. Président beeg ministre yeeg ñëpp citoyen lañ. Waaw, ñëpp citoyen lañ. Kenn ku nekk na jox cërëm moroomam, kenn ku nekk na jox àq ak yelleef bi war boroomam.
Di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Ah, macha Allah, macha Allah. Ku dégg sëñ bi ni mu tàggatoo nag, da ngay xam ne tàggatoo na tàggatoo bu am solo. Waaye sëñ bi tamit ñu ngi wax ni amin, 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 ndax ku gis réew mi fan yi xam ne bari na ay coow, waaye bari na ay yëngatu. Kon ñaan googu nekk na ñaan gu ama am solo. Fàtte benn yoon nag bébé, xam naa jabal yaa ngi ree sax, waaye bébé moom kenn mënu koo fàtte. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ziare nag suñuy waajur, di leen ñaanal gudd fan, di leen ñaanal wér. Sama yaay maam Daba Sàmm nekk foofu ca Rosso, sama papa Daam Sàmm tamit ca Rosso, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ne yéen lu ngeen dund doyul, yàlla leen fi Yàlla bàyyi ngeen yàgg jiite njaboot gi, barke Alquranu Karim. Waaye jabel nag, boo xoolee li ma sol, da ngay xam ne sama mag ju baax ja, bàjjan ay sax moo nga nekkoon ba Maroc, jóge fa nag ñëw indil ma sërite bu am solo bi. Kon maa ngi koy nuyu bu baax, di ko joxaat wàccuwaayam. Waaye du ma def rek lu nuyu nag sama nijaay, sama xarit Serigne Diop Samb nekk foofu ca Louga, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye sama nijaay Baye Maguette Samb nekk ca Ndar, daal di Baye Serigne Diop di suivre waxtaan wi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye Baye Serigne Seck nag nekk ba Italie, dañu topp di topp émission yi am solo yi, maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax. Waaye tànday ngaala nag ca Rosso Sénégal, waa Rosso gépp di ca jiital mairie ba, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Barkatu Diop, du ma la fàtte benn yoon. Am sa nekk foofu ca marché Rosso. Waaye sama turandoo nag, sama xarit Massay Gay, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko joxal wàccuwaayam, ak Ndey Gay ak Soxna Diop ak Mamati ak Mariama Diagne. Alaaji Pen tamit maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax, nekk foofu ca Rosso, di ko joxaat wàccuwaayam. Waaye Abbas Seck nag, xaritu Jabel, ko wax Abbas wax Jabel. Jabel kon ñu ngi nuyu Abbas Seck bu baax a baax a baax, di ko joxaat wàccuwaayam, di nuyu waa Rosso Sénégal gépp rek, di leen wax ni nag seen doom, seen xarit Serigne Modou Samb mi ngi leen nuyu bu baax. Waa Belel Diop, sama dëkk maam, duma leen fàtte benn yoon, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen joxal seen wàccuwaay. Baye Masay Samb duma ko fàtte, waaye sama maam, sama xarit Baye Talla Samb, maa ngi koy nuyu bu baax. Demba ko afour nekk foofu ca tabla Tivaouane, duma ko fàtte benn yoon, di ko nuyu bu baax, di ko joxaat wàccuwaayam. Waaye Ilimaan Ndour nag ak Soxna Riyaana ak Daaro ak Saw xaritu Ilimaan ak tamit sun papa Badiane, maa ngi koy nuyu bu baax. Mamadou Lamine Boy ca cité Gàddaay Géejawaay, maa ngi koy nuyu bu baax baax, di ko joxaat wàccuwaayam. Waaye nag Fallou Tigo Jabel, xam naa dinaa ko wax sax, dinaa ko boole ak yow, jox ko sa numéro ci crédit yi, incha Allah rabbi dinaa ko jox sa numéro Jabel. Ak Cheikh Tigo tamit nekk ca tabla Tivaouane, Fallou Tigo nekk poste Thiaroye yi, macha Allah. Jabel, ñooñu ñuy jàpp ci combat bi lan. Waaye Jabel, tey nag da nga ma sànni xeer tuuti, ndax dama xaw naa tuuti xaababal tuuti, waaye nag maa ngi koy jéggalu bu baax. Da di nag dafa am ñoo xam ne dañoo baax loolu di suivre émission bi, ku mel ne Samba Ndiaye nekk foofu ca Rosso, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko joxaat wàccuwaayam. Waaye tamit Modou Ban du ma ko fàtte benn yoon, ak tamit ki nga xam ne moom mooy Serigne Ban ak Tafa Ban, di leen ñaanal bu baax gudd fan, di leen ñaanal wér. Kon lii la leen indiloon nag ci seen émission bu mag bi, muy émission fajum cosaan, di ko doon ko ànd ak sëriñ bu baax, waaye sëriñ bu tedd, sëriñ bu sell, muy Sëriñ Babacar Diop Touba Tawfekh Santé. Di leen joxaat nag beneen numéro ci beneen émission, incha Allah rabbi, ci seen émission bu mag bi di fajum cosaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.